Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Maître Doudou Ndoye bokk ci avocat wu Farba Ngom yi yëkkati na ay kàddu daal di weddi kàddu yi nga xam ne Ousmane Diagne di ministre de la justice yëkkati woon na ko ginnaaw ba muy àddu jëmale ko ci dossier client bi di Farba Ngom. Si li ni mel, kii di Maître Doudou Ndoye ne Ousmane Diagne ginnaaw ba muy àddu jëmale ko si lu sabab ñoom avocat wu Farba Ngom yi amuñoon akub dossier jëmale ko ci coowam li, ne kookee di Ousmane Diagne daa waxoon que ne ci coowal Farba Ngom bi te ñu ciy daal di wax blanchissement d'argent, waa CENTIF ñoom ñoo saisir procureur de la République, te moom ne si li ni mel procureur de la République te saisir immédiatement juge d'instruction bi, donc du am akub enquête préliminaire. Te ne buñ sukkandikoo ci kii di Ousmane Diagne, moom ne li ni mel moom moo sababoon ñoom avocat wu Farba Ngom yi amuñ woon akub dossier jëmale ko ci coowam li. Nee nag kookee di Ousmane Diagne dafa daal di juum ginnaaw ba muy évoqué loi boobee muy wax jëmale ko ci CENTIF, ndax ne loi bu mu évoqué moo ngi datewu ci réewu Sénégal en 2018. Te ne ci loi boobee waa CENTIF doole buñ leen may ci kuñ ko jëmalee du kenn ku dul procureur de la République, ne ci procureur de la République la doole boobee ñu may CENTIF ci la daal di yem. Waaye nee nag loi boobee dañ ko tëggaat en 2023 ginnaaw bañ fiy tëgg pôle judiciaire et financier. Ne pôle judiciaire et financier beneen juridiction la bu bees bi nga xam ne moom moo ëpp doole sax CENTIF, te ne foofee dafa am procureur du parquet financier, ne procureur du parquet financier moo ëpp doole waa CENTIF. Ne kooku bu ko waa CENTIF saisiree da koy neex mu instruire wala mu bañ a instruire dossier bi daal di koy jébal juge d'instruction bi. Donc ne procureur bu nekk ci pôle judiciaire et financier procureur la bu libre bi nga xam ne moom moo nekk maître des poursuites. Donc ne kon ci coowal Farba Ngom bi ñoom avocat mi dañoo waroon am ay dossier si ñu daal di topp seen client bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Maïmouna Bousso di akub député ba noppi daal di nekk akub leader ci parti bii di Pastef, ginnaaw ba Moustapha Diakhaté yëkkatee ay ŋàññ jëmale ko ci parti bii di Pastef, daal dina ko siy tontu. Si li ni mel, kii di Moustapha Diakhaté démb ci conférence de presse bi mu daan amal daa yëkkati woon ay kàddu daal di wax que ne ca bés bañ fale woon Bassirou Diomaye Faye président de la République, ne bés boobee ne ci bés boobee lañ waroon a dajji bépp kaso bu nekk ci réew mi di Sénégal. Ndax ne kooku ak Ousmane Sonko ñi mu àndaloon ñoom ñoo nekkoon ci réewu Sénégal taal ay magasin Auchan yi nga xam ne boo defee xayma bi toll na ci 15 milliards, daal di fi lakk BRT, daal di fi lakk TER bi, daal di fexe ba lu tolloo 80 personnes daal di fi ñàkk seen bakkan. Ne bu bandi yooyee nag nekkee président de la République, kon Sénégal waratuta am kaso, te ne day jaaree foofee daal di nekk défenseuru képp kuñ tëj ci kaso bi ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw ba Moustapha Diakhaté yëkkatee kàddu yooye nag, kii di Maïmouna Bousso daal dina ko siy tontu. Kii di Maïmouna Bousso ne am na benn paa bu doon toog ci plateau yi di doon yéene képp ku nekkoon ci parti bii di Pastef ñu daal di lay dugal kaso, waaye ne paa boobee ginnaaw bañ ko làqee jant bi bam xam coonee kaso ba mu génnee fàtte na yéene bu mu amoon jëmale ko ci yeneen doomu jàmbur yu mu bëggoon ñu daal di dugg kaso, ba nee na soppeeku na daal di nekk défenseuru ñu nekk ci kaso bi. Nee na kaso donte kenn waru koo yéene kenn, waaye nee nag baax na lool ci mag yi nga xam ne amuñu benn yar. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Bamba Fall bokk ci leaderu parti bii di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di défendre gouvernement bi ci ŋàññ yi nga xam ne waa opposition bi ñoo ngi koy ŋàññ ginnaaw ba mu amee ay vidéo yu viral bàyyeekoo ci jeunes sénégalais yi nga xam ne dañ doon déposer seen candidature ngir daal di dem Espagne liggéey fa 3 weer dellu si waat. Si li ni mel, kii di Cheikh Bamba Fall ne politique migratoire ci réewu Sénégal gouvernement yu bari yu fi jiitu woon gouvernement bu bees bi dañ ko daal di signé ratifié ko ba noppi jëloon ko daal di koy raser seeni tiroir. Ne gouvernement bu bees bi nag moom moo ñëw daal di am fitu jëlaat politique boobee génnee ko au grand jour ba noppi daal di ci amal transparence, daal di wax que sénégalais yi képp ku bëgg a génn réewu Sénégal de manière légale mën ngaa déposer sa candidature. Te ne li ni mel moom moo sababoon sénégalais yu bëri Génnandoo woon di daan déposer seen candidature ba li ni mel daal di jur aku polémique ci réseaux sociaux yi. Nee nag politique migratoire boobee dara gënu koo normal, ndax ne ci réewu Sénégal at bu Yàlla sàkk lu tolloog 300 000 jeunes dañuy dugg ci marché du travail, te ne état bi mënut a jël satisfaire jeunes yooyee yépp. Donc ne yoon la ñu daal di ut yeneen genre politique, te ne politique migratoire bi mën na see daal di génnee réewu Sénégal. Waaye tamit ne politique migratoire boobee mën naa daal di xeex ak immigration clandestine, ndax ne immigration clandestine moom mooy kuy génn ci réewu Sénégal di ko def ci moyen non conventionnel, maanaam nga jaar fi nga xam ne waroo faa jaar ngir dugg ci beneen réew. Waaye ne ak politique migratoire bi, état bi ci wàllu boppam moo lay dugal ci avion yóbbu la ci beneen réew, daal di la fay porter assistance, te ne boo paree li nga fay liggéey, état bi ci wàllu boppam moo lay tegaat ci avion andiwaat la ci réew mi pour xaalis boo fa mënti jëlee nga ñëw daal di ci investir, gis ci sa bopp, sa réew tamit daal di ciy gis boppam. Ginnaaw li ni mel, kii di Guy Marius Sagna di akub député waaye tamit nekk akub leader ci biir parti bii di Pastef, am na akub sàkkuteef jëmale ko ci président de la République bii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Si li ni mel, kii di Guy Marius Sagna ne lu mu bëgg ci réew mi di Sénégal moom mooy ñu daal di wàññi koppar gi nga xam ne moom la état bi di doxee. Ne si li ni mel, daa bëgg ñu daal di wàññi salaire président de la République, salaire premier ministre bi, salaire ministre yu nekk ci réew mi di Sénégal, salaire DG yi, salaire PCA yi ak salaire député yi ba mu daal di àgg ci digg bi. Ndax ne ci lu yàggul dara dégg nañ président Bassirou Diomaye Faye ci wàllu boppam daal di amal discours ne situation pays bi dafa catastrophique, ne ngir nag ñu daal di dëppaleek li ni mel ak population bi, faaw ñi nga xam ne ñoom ñooy dund ci gouvernement bi consentir ay sacrifice ba li ni mel daal di méngoog nekkinu askan wi. Ginnaaw li ni mel tamit, kii di Mame Ndiaye Savon di akub tiktokeuse bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, boo moytuwut ci lu yàggul dara waa police nationale bu Sénégal dinañ ko daal di teg loxo. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne médecin yi nga xam ne ñoom ñoo amaloon akub signalement jëmale ko ci Alimata Sipo mi nga xam ne tamit akub tiktokeuse la bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, te mu doon jaay ay supplément alimentaire yuy gën a taaral jigéen. Kooku ginnaaw ba ko médecin yi signalé, dañ ko tegoon loxo daal di koy tëj ci kaso bi. Te lu sababoo ñu tegoon ko loxo moom mooy que ne produit yu ñu doon jaay dañ koy daal di tere ci réew mi di Sénégal. Te daa mel ni tamit médecin yi dañoo wax que ne même produit yi nga xam ne dañ koo daal di tere moom la Mame Ndiaye Savon di utiliser di ko jaay ci TikTok. Te ñoom daal dinañuy signaler kookee di Mame Ndiaye Savon waa police nationale ngir ñu daal di koy toppalu, ndax produit yooyee muy jaay mun naa daal di jur ay dommages jëmale ko ci client ak clientam yi nga xam ne ñoom ñoo koy daal di utiliser. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha Allah.